Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Lamb Diaspora. Tey nag ñu ngi fii si Yaraax, actualité oblige. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine woon Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñoo ko yóbbu woon, nu mu tudd sax, ba muy voyager, ñun ñoo mujjee wax ak moom. Di ñaan Yàlla, Yàlla na gën a continuer ba mu jugee voyage tamit. Démb mu ñëw ci combat boo xamante ni Ada Fass ak Zarko, mu nekk combat boo xamante ni ñu ngi ciy félicité ki nga xamante ne moom mooy Paf Production di Pa Abdou Fall. Mu nekk koo xamante ne bu tëggee neex, wax dëgg Yàlla, mu nekk làmb joo xamante ne rien à dire, di ko félicité waat bu baax a baax. Mais di félicité nag ki nga xamante ne mooy notre PDG muy Fallou Ndiaye, ñu ngi koy ziaraat bu wér a wér, naan ko def wax tuuti def lu bari. Démb ku dugg arène nationale dina xam ne franchement liggéey nga journée bi. Paf li ñu naan Paf ak Paf ak ki nga xamante ne moom mooy Fallou benn lañ, mais wane nañ ko démb. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, muy ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye. Démb nag gis ngeen li nga xamante ne moom la def arène nationale, moom mooy actualité yi, TikTok, YouTube, foo dugg gis nga ko fa. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xam moom mooy waxtaan bi. Maa ngi leen nuyu, Moussa Ndoye.
Maa ngi lay fay. Di wax baatu salaamaaleykum àdduna. Sant naa Yàlla bu baax, julli si Yonent bi tedd bi. Di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Babacar Sy, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal képp bay dawlu yëpp tamit, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xere ko aljanna. Di kontaan si ñëpp nag, di kontaan si yow bu baax Fatma Dia. Kontaan di am bu baax a baax, di am xol bu sedd guy nag ak toog ak yow. Comme ni nga ko waxee, ba may dem yow la woon. Te ñëw naa si jàmm tamit, nga ñëwaat toog ñuy waxtaan. Teraanga teraanga rek koy fay. Ñi ma mukk ñu dama lay interview, ma am lenn lu ma siy wax lu waaw la. Sama diggante yow dépassé nañ affaire média ak lii.
Dëgg la.
Ay frère lañ. Ay nitu wóolare lañ. Bokk benn pas-pas. Muy Serigne Babacar Sy, bokk luñ mënul bokk tamit, luñ mënul séddoo. Kon di nuyu tamit ñi nga xam ne mooy àdduna yëpp nag. Ñu mu axlu làmb, di wax Pape Abdou Fall félicitation, mu Fallou Ndiaye ak ñoom ñëpp ak seen logo boobu yëpp. Di wax ni Zarko félicitation, Ada Fass di courage. Làmb la rek. Bëre bu amee moom foog kenn daanu.
Dëgg la.
Ada moo daanu. Démérité wul. Na liggéeyaat. Amaat combat léegi. Su ko bëggoon dimanche sax mën naa bëriwaat. Ndax def na lu war a loolu. Zarko tamit noonu. Di wax ni làmb Yàlla na gën a jëm ci kanam. Parce que am na ñoo xam ne làmb lañ xam, làmb lañ téye, làmb lañ yaakaar. Di nuyu Yarax bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni Yàlla na jàmm ak yàgg Yarax. Jàmm Yàlla na fi yàgg. Ndax man li ma waxoon laa waxaat, Moussa Ndoye, je suis fier d'être Yaraxois. Sama deret Yarax la. Sama dox Yarax la, sama wax Yarax la. Kaddu Yarax laa yor. Waruma wax la nga xam ne après dañuy xeeb Yarax, wala waruma wax la nga xam ne dañuy jéppi waa Yarax. Kontaan naa bu baax a baax si émission bi. Di nuyu tamit fi nga xam ne suma rakk la, suma léb la, muy salon am tey fi nga ma fekk. Muy Salixaat Beauté. Seynabou moo gay moo ko jiite. Nii ko bu baax a baax, suma rakk la. Waaw, taalibe Serigne Saliou boobu maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Li mu bëgg moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal, waaw.
Salihat Beauté, ah, di ko nuyuwaat bu baax a baax suñu sœur bi, ah, Seynabou, ah.
Seynabou.
Waaw, gis nañ fi nag li nga xamante ni moom mooy coiffure yu nice yi. Xam naa incha Allah dañuy ñëw. Mu ñuy defar ba mu nice. Moom tamit elle est très belle, macha Allah, mu accueillir ñu accueillir bu nice. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa.
Waaw.
Gannaaw nag ba nga demee fi nga xamante ni moom mooy Maroc. Ñu gis ni Moussa Ndoye ba woon ak bii dafa am changement. Sa voyage Maroc, lan moo ko waral?
Waaw, sama voyage Maroc moom maa ngi sant bu baax, alhamdulilah lay wax. Di nuyu ki nga xam ne moom fa laa nekkoon. Muy Moussa Kalamu. Mook soxnaam Ndey Debbo. Maa ngi leen nuyu bu baax baax a baax a baax. Ak sëñ Samba Mbacké, ñoom Ati Diop ak ñoom ñëpp. Waaw, Mouhamed ak Sassoum, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Encore di beral nuyu rek muy waa Sarène. Parce que bi ma fa nekkee, wax dëgg Yàlla, def nañ seen participation bu baax sama voyage. Waaw, si wàllu solo beeg, wàllu dalluwaay beeg lépp, waa Sarène def nañ ko. Muy Ngouda Sarr, ma koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan naa si bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, Maroc dama fa dem, liggéeyam fa yóbboon. Liggéey lan la? Mooy entraînement. Di pour liggéey def sama poche. Dama doon entraîné. Entraînement yi fa nekkoon nag, nekk naa si entraînement yi si loxo yu wóor. Nekk si loxo yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, ah, alhamdulilah rabbil alamin laay wax. Parce que bu ñu xoolee poids bi ma yor, mosuma ko am. Waaw, sama Sa Thiès ndax maa ngi dégg ñu naan Combat ak Sa Thiès, jëloon na poids, jël na poids, mais instant yi poids bi moo ëpp poids boobu. Doole ji moo ëpp doole jooju. Mais lépp ci sant Yàlla la bokk. Xëy na Yàlla loolu ko dogalee. Ndax bi ma bëree Sa Thiès ba léegi, dafa am ña nga xam ne dañoo jóg uniquement mu dooleel Moussa Ndoye lañ tudd. Xool lu Moussa luy avancé la Moussa Ndoye rek ñu def ko. Loolu rek moo leen ñor, leneen ñoru leen. Waaw, leneen ñoru leen. Moo waral ñoom ñoo yor wàllu tukki bi, ñoo yor wàllu dem beeg dikk bi, ba si wàllu communication bi ñoom ñoo ko yor. Am nañu si war a ñëw sax, ñu mel ne ñoom Mansour, ñoom gars yi yëpp ñu si yoon bi. Ba fi ñu toll nii, ba dëkkuwaay sax dañ ko changé. Ci lépp Moussa Ndoye Yaraax la dëkk nag, Yaraax la, mais yeewatu fi. Loolu ñu ciy sant Yàlla bu wér. Waaw, di sant Yàlla bu wér a wér, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Defe naa ne éclaircissement yi leer na. Mais Moussa Ndoye, depuis sa combat ak Sa Thiès, ñu ne Moussa Ndoye ñu ngi lay proposer ay adversaire, mais da ngay taamu. La preuve en est que dañ laa njëkkoon a proposer li nga xam te ne moom mooy Diène Kaïré. Nga nangu woon bañ. Gis nañ sa voyage bi li nga éclaircir. Nga dem à un moment donné, ñu ne Zos Moussa Ndoye. Dégg nañ Zos wax. Nga répondre Zos. Mais ba tey combat yooyu benn taxawu ci. Tey boo amee benn éclaircissement ci combat yooyu yëpp.
Waaw, loolu mooy leer boobu li nga wax ni man li laa bëgg. Nit boo ko dékkee micro da ngay wax la nga xam dina la mën a tontu. Man noonu laay waxee. Promoteur nag moo la ñuy wax, ñoom ñooy bailleurs yi, ñoom ñoo seen xaalis ñooy def. Mais waxuñu ma dara lu tegu.
Ok, waxuñu la dara lu tegu.
Man xam nañ Moussa Ndoye du wax caaxaan.
Ah, mais lan moo tax nga rejeté waat Diène?
Waaw, Diène, man dama moomul sama bopp. Maa taxaw ni pare naa pour bëre Diène Kaïré. Te fi ma toll nii yor naa lu bëre, waxuma la Diène Kaïré sax. Mais ñeneen.
Mais Diène bu ñëwee nga jël ko léegi?
Non, si lañ jëm, déglu ma. Yor naa lu bëre leneen lu dul ji keneen ku dul Diène Kaïré fii si adversaire. Diène Kaïré keneen laa la wax, ku dul ba Diène Kaïré.
Internet yi, dégg ngeen Moussa Ndoye.
Yor naa képp ku limbar ku takk ngem si géew ci làmb ji rek, yor naa lu bëre ak yow. Guddi ñu toll nii.
Guddi ñu toll.
Waaw, mais man dama moomul sama bopp. Te mooy li ma wax, man ndawal Yarax laa. Yarax lu ñu bëgg loolu laay def. Xëy na nag def na ay sot sama ginnaaw, dégg naa. Ndax man du ma ko seetaan. Wallaahi lazim, tey boo ma woon ni ma lan la Diène wax, du ma la wax lii la wax. Ndax du ma ko seetaan depuis lors. Aw ma soxla si moom daal. Du dara la wala dara. Mais dama mënul di nit di laaj Moussa Ndoye, ma bëgg a topp di la seetaan la ngay wax ak la ngay wax pour bëgg la tontu, non non.
Mais est-ce que nekkul ni Diène dafa daan Modou Anta?
Waaw.
Il a fait ses preuves.
Benn adversaire.
Tey waaw, dafa daan Modou Anta, attends. Ñu ne Diène Moussa Ndoye.
Waaw, ba Combat boobu maa ko rapporté.
Diène Moussa Ndoye, Diène Moussa Ndoye. Moussa Ndoye bañ.
Maa ko rapporté.
Waaw, léegi yow nga bañ.
Waaw.
À un moment donné nga defaat sortie.
Waaw.
Ne pare nga pour bëre ak moom.
Waaw.
Nga defaat sortie. Ne buggatoo Diène.
Waaw kay.
Waaw kay, loolu la.
Xam nga bi mu dalee wax Moussa Moussa. Man ma ni bëriwuma ak moom. Man maa jëloon sama décision bopp ni bëriwuma ak moom. Ma toog ba mu neex ma. Ma ni non non, ñii li ñuy wax nii. Ma def sama sortie ba nga xam ne bi ma koy def kon amul ko gën ko yëg. Kenn ku ko yëg. Maa gën def sama sortie ni bu paree pare naa. Bi ma paree nag, suma staff ni ma ñun def nga lu ñu la def loowul, wax nga lu ñu la wax loowul. Ñun, suñu carrière, suñu plan yi guddi ñu toll nii, suñu calendrier, Diène bokk si. Ma ne ah, ñun ma te ñoom ñoo jël seen alal, seen dërëm, man fay ma si kenn. Au contraire, ñoom ñoo may fay. Ndax kenn ku si liggéey weer dee, balaa ngay wax sa kër da nga naan Moussa Ndoye lan laay génne pour lekk Moussa Ndoye wala pour naanu Moussa Ndoye wala fu Moussa Ndoye di dalloo. Kon ñooñu man tamit awma luñ ma wax seen kàddu. Lu ñu wax ma entraînement lañ ma sant. Ma dem entraîné. Tey jii man sama combat mënu ma la wax sa ñaar laay fay ko guddi ñu toll nii.
Ok, léegi gannaaw loolu noonu éclaircissement la rek. Parce que Diène tamit ba mu génnee dafa tamit sorti ne comme bëggut a bëre ak man, am naa ñeneen adversaire, loolu rek la fi wax.
D'accord.
Waxul dara lenn lu ci.
Waaw, parce que Moo lay wax, man seetaan dama dégg rek ñu Dégg ñu xam nga waajuram bëggoon tamit def na sorti.
loolu la wax. Ok, moom loolu rek la wax, waxul leneen. Waaw.
Wax ni ñu loolu tamit ma leeral ko. Ñu waajur, parce que jot naa écho boobu tànk bi ma journaliste dëkk na ma micro. Ni ma Papa Diène dafa ni Moussa Ndoye waa GF xaw ma, GF Entertainment xaw ma, waa TFM xaw ma.
TFM Entertainment, GFM Entertainment.
Waaw. Dañ ma woo si man, dañ ma wax ma leen 50 millions.
Non, kon malentendu dafa am. Yékini Junior.
Waaw.
Moom la ñu woowoon.
Waaw.
Mu ne 50 millions. Kon ki la informé loolu daal.
Kon journaliste boobu man moo tax man leeral ko. Man ko noonu Man ko ñooñu musuma wax ak ñoom.
dafa juum. Non non, maa aussi Moo bëggoon Yékini Junior ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré.
si sama carrière. D'accord.
Ñoom ñu ne 50 millions.
D'accord, waaw, loolu la, parce que moom la moom waxee sax dama ne ko information boobu man musuma ko dégg.
Dëgg la.
Moom loolu laa toon journaliste bi. Parce que dama ne ko ku ko wax, loolu wax ju amul.
Ok, boobu Yékini Junior.
Waaw, loolu kese la, mais man li ma waxoon laay waxaat. Suma papa la. Dara mënul wax bu taxoon fii léegi wax ma lu ko neex. Doomam la ko war a wax te wax na ma ko. Man doomam laay doon ba ilaa yawmi diin.
Ndeysaan, am na solo. Léegi nag Moussa Ndoye, nga dugg ci combat boo xamante ni àdduna yëpp dañ ne c'est décevant.
Décevant.
Waaw, parce que Moussa Ndoye fi mu toll, nga jóge ci Sa Thiès. Zoss, macha Allah, mbër la nag, kenn xeebu ko. Kenn xeebu ko, mbër la. Parce que ñëpp bëgg a rêver ah pour bëreeg Zoss. Mais Moussa Ndoye, lan moo tax mu bëgg lu nooy nepp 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 nepp? Zoss, nga baal, mais kër Moussa Ndoye.
Waaw, bul ni Zoss baal ma de.
Yow daal Am na adversaire yoo xam non Zoss, xam nga instant bi moom mooy loolu, moom instant bi combat bëgg na ko. Mais ñëpp dañ ne gis nga gars yi ñu bari aimé wuñu combat boobu. C'est lan moo tax nga bëgg Zoss? Yow yaa bëgg Zoss.
Olof Njaay dafa ni: ku la dëkkee ji la maa teg bañam. Ku la dëkkee ji la maa teg bañam. Siiñal. Mu xam ne am yor nga bëñam yow yu raw yasam. Waaye taloo màtt deram. Parce que mënuma comprendre. Moussa Ndoye, avant may tukki, Gaston lu kii lu ko neex la wax.
Zoss.
Waaw, lu ko neex la may wax. Damay wax man sama ay làmb yi sax du si concentré wu. Mais dem na ba sama yaay ne ma Zoss mooy kan? Li mu wax yëpp.
Daa mën a jaay làmb.
Lan mooy wax? Lii lan la, lii lan la, Moussa, lii lan la? Lan la, lan la, lan moo tax nangoo wax? Man ko yaay may ma rek. Ma dem tukki, mu ne maa tax mu daw. Xam nga léegi ma ñibbi si. Man Zoss ko wax sax maa ngi làmb ji. Dama yaakaar dañu ma gis si état bi rek woo ko ne, mais Zoss boo gisee sax xam ni instant bi la doogam dugg si làmb ji.
Kon Zoss yaa tax mu ñëw ci làmb ji.
Waaw, maa tax mu ñëw si làmb ji. Mais nag man tamit tey mënoo ma di buux ba ma sës si miir bi, après la laay def? Damay reculé wu.
Waaw, da ngay reculé wu de moom.
Xam nga, mais Zoss bu duggee si làmb ni ma nii, ma ni ko nii, kon dañ naan Moussa Ndoye li Zoss wax dëgg la. Yee.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.